Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Doore yi di xibaar ak mbiri xale bu jigéen bi lee di wuyoo ci turu Xarjata. Moom mi leen nag kon ay atam mi ngi toll ci 13 ans, mu nekk mineur bu ndaw. Gannaaw bañ ko forcé kon mu daal di marié ak ki nga xamante ne moom moo di ab cousin wam. Moom xale bu jigéen bi di Xarjata nga xamante ne nag mu ngi fekk baax foofee ca Birkilaan, ca la fa bàyyeekoo nag ñëw Kër Massar foofee ca Jaxaay, nekk ak boroom këram bi di wuyoo ci turu I Njaay nga xamante ni itam cousin wam la. Moom li nag lu méttee métti moom la nekkoon di ko dund ak boroom këram bi lee, ndax daf ko doon dóor guddeeg bëccëg. Rax si dolli moom mi li daf daan tux ak mandi, te saay bu ko dikkalaan rek ba mu tux ba mandi dafa daan dal ci kaw xale bi li di Xarjata, dóor ko ba muy bëgg a dee. Gannaaw ba mu nekkee nag di dund yooyu lee mettit, mënatu koo muñ, ca la toog nag bés bàyyi ba ki nga xamante ne moom moo di I Njaay génn kër ga, mu daal di daw police boole ko. Moom mi leen nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi li di Libération mi ko fësal, ba mu demee daal dinay nag nettali takk der yi lépp li nga xamante ni kon mi ngi ko doon dund ca kër ga foofee ca Jaxaay. Yamu ca nag war na leen ay trasu mettital ak gaañu gaañu yu nekkoon ci yaramam, jóge ci dóor yu metti yi nga xamante ni kon cousin wam bi di I Njaay am 32 ans, magee ko kon lu baree bari moom la ko doon teg. Gannaaw loolee nag la ko takk der yi daal di teg loxo moom mi lee di I Njaay. La ca gën a dee nag mooy ñu ngi ko fekk mu yoraale kon yàmba joo xamante ni daf ko doon tux. Jamono ji defeere nañ ko ca parquet ba di ko toppee coups et blessure volontaire ak nag lii di consommation ab mariage ak mineur boo xamante ne ni amul 15 at, rawatina nag yor lii di yàmba. Journal bi di xam ne nag boobule dossier jamono ji ñu ngi ko jébbal juge sixième cabinet instruction bi ngir mu lijjanti ko. Ñu wax ci leneen ci lay xibaar jëmale ci coow lay lëmbee foofee ca diwaanu Tambacounda, jëmale nag ci benn soxna buy wuyoo ci turu M Saw. Moom mi leen nag am na borom kër, rax ci dolli am benn tout tànk, nekk étudiante nag en formation de santé. Moom ndaw si leen nag dafa am jëkkër am far, ndax daf doon génn ak benn agent Sénélec buy wuyoo ci turu F Mané. Moom moomu ile itam daal dina yor soxna ba noppi. Yëf yi nag mi ngi tàmbale ginnaaw kon agent bi la di F Mané ba ñu ko daal dee nag affecté ci wàllu liggéeyam foofee ca diwaanu Koumpentoum. Ci noonee nag ci la xamante ak étudiante bi lee nga xamante ni am na borom kër ba noppi. Ci lañu entamé ñoom ñaar ab relation amoureuse, tàmbali nag di génn ba yëf yi toq ci borom këru xale bu jigéen bi nga xamante ni sax nag voyage la nekkoon. Moom commerçant bi lee nag bu mu ca ñibbisee mer ba futu la def, ci la dem gendarmerie kon rax si dolli boole xale bu góor bi di F Mané akub patron wam foofee ca Sénélec. Ba ñu ko convoqué nag moom F Mané daal di koy xamal ni kon na bàyyi jabari jàmbur ci ni mu gën a gaawee, waaye mu mel ni wax boobu nag daf ko sax fënatal. Moom mi lee deful lu dul continuer di rukkule ak étudiante bi, dem sax ba daal di koy nag héberger fa foofee ca diwaanu Tamba, jël benn nekk ci këram daal di koy jox xale bu jigéen bi ngir mu mën a suivre kon formation santé ba mu doon def foofee ca diwaanu Tambacounda. Loolee lépp nag boroom këru xale bu jigéen bi di M Saw yëgu ci dara. Moom xale bu jigéen bi nag ay photo ki vidéo yu ko neex moom la doon jël ci biir néeg boobule di ko envoyé ay copinam. Ñoom ñooñu itam daal di koy tasaare ba boroom këram gi daal di koy yëg. Moom commerçant bi nag ci la daal di déposer plainte ci kanamu procureur bi. Gannaaw bañ ci ubbee l'enquête, moom mi leen nag di F Mané ci lañ ko daal di teg loxo, moom ak ki nga xamante ne moom mooy corom bile am boroom kër ba noppi. Ci lañ leen defeere ca kanamu parquet ba laata sax ñu leen di bàyyi ci convocation ci kanamu baaru tribunal instance ba nag ñoom ñaar ñi jéemu ñoo sax nëbbatu ak a làkk-làkkal, daal nañuy dëggal kon ci kanamu ñëpp ni ñoom dañuy génn. Moom xale bu góor bi di F Mané nag nee na moom moo hébergé xale bu jigéen bi ci këram, daal di ko fay jox ab néeg ngir mu mën a nekk à l'aise. Rax si dolli nag nee na ñoom ñaar saay bu ñu ko sentiré dañu daan flirter ba mu neex leen, donte nag mosuñoo am rapport sexuel. Ak ki nga xamante ne nag moom mooy boroom këru xale bu jigéen bi, loolee dafa mel ni ay gént la ci moom keroog ca kanamu baaru tribunal ba.
Gannaaw nag ba ñu dégloo débat d'audience yi, moom xale bu góor bi di F Mané fa mu mujjee mooy di baalu ak borom këru xale bu jigéen bi. Moom moomule sax nag mujjuta laaj benn dommage ak intérêt, muy ndàmpaay. Tribunal bi nag dafa reconnaître ñaar ñile coupable ci lii di adultère, muy njaaloo, ak complicité d'adultère, laata mu leen di condamné kon ku ci nekk nga fay 100 000 francs jëmale ci dommage et intérêt. Ñu waxtaanee football ci li xibaar jëmale nag ci meilleur joueur UEFA bi nga xamante ne daal dinañ koy jagleel ni ki démb attaquant français bi di Karim Benzema, ginnaaw kon saison bu mucc ayib boo xamante ni def na ko. Lii di meilleur joueur UEFA bu at mi nag moom lañ ko daal di jagleel ni ki démb foofee ca Istanbul. Boobu lépp raaya nag bile mooy guléet mu koy jot ci ab carrière am. Moom Karim Benzema sax nag bokk na ci favori yi jëmale ci Ballon d'Or bi nga xamante ne kon niki 17 octobre bi ñu dëkkmal lañ ko fas yéene amal. Numéro 9 bu Real Madrid bile daal di nañ koy nag sacré ci kanamu kon partenaire am yu mel ni Thibaut Courtois wala sax kon kii di Belge bi nekk ca Manchester City di Kevin De Bruyne. Moom KB9 nag ci fàttali vainqueur la championnat Espagne bi, waaye itam lii di Ligue des champions édition bi ñu weesu ak clubam bi di Real de Madrid, waaye itam loolee di Ligue des Nations ak équipe bu France. Ba tey ci football, Ligue des champions itam lii di tirage au sort 68e édition bi daal di nañ koy amal. Fi mu ne nii nag Sadio Mané mu mel ni daal dinañ nar a dajewaat ak kii di Lewandowski gannaaw 3 weer bi ñu amee ndam ñoom ñi di waa Real Madrid ci kanamu Liverpool foofee ci Stade de France jëmale ci lii di Ligue des champions final ba. Ñoom ñi di merengue yi nag ñu ngi remettre en jeu seen titre boobee. Mu ngi tàmbalee nag ci tirage au sort phase de poule yi ñu amaloon ko foofee ca Istanbul niki démb, dëkk bi nga xamante ni moom moo nar a amal finalu boobu lépp édition 2022 2023. Li ñu duppee nag groupe de la mort, Bayern Munich, FC Barcelone, Inter Milan ak Victoria Plzen ñoom ñoo nekk ci biir. Nekk face à face boo xamante ni nag nar naa tàng loolu ci diggante kii di Sadio Mané ak Robert Lewandowski. Ñoom ñaar ñi lee danañ tase kon ci phase de groupe Ligue des champions yi dee. Li tax nag daje boobee nar a nekk ab choc bokk na ci kon Bayern ak FC Barcelone ñoom ñoo bokk groupe C bile, waaye itam gannaaw ba ñu recruter international sénégalais bile foofee ca FC Bayern Munich di Sadio Mané, dinañu daje nag ak FC Barcelone mi nga xamante ni nii Lewandowski fa la nekk jamono ji. Moom nag Lewandowski ci fàttali Bayern de Munich fa la njëkkoon a nekk, daal di fay yàgg loolu sax laata kon mu jóge ci club bavaroise bi daal di dem foofee ca Catalogne. Mu mel ni nag kon Bayern de Munich lenn rek lay bëgg mooy jël revanche am ci ex attaquant wam bile, waral nag daje ci diggante ñaari attaquant yi le duel yi la nar a nekk, ndax bokk nañ jamono ji ci attaquant yi gën a xarañ ci àdduna bi. Ñoom ñaar ñëpp nag ñoom ñoo yore seen ay attaque équipe depuis début saison bi nga xamante ni ci lañ nekk. Lii di Ligue des champions nag coup d'envoi bi ñu ngi ko nar a donné niki 6 fan ci weeru septembre bi ñu dëgmal. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.